Ñoo xam ñooy def yenn yu bëri jaar na ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba gis sa ndaje mi nga xam ne am na jëmale ci ñoom, mbégte rek lañu koy jàppee. Mbooleem lañ fa yëkkati nag ci ay kàddu ak i ñaan, ndax na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Ñu àddu rek jëmale ci beneen ponk, Zeyna, di li nga xam ne moo ñeel mbiru Fulbert Sambou ak Didier Badji. Dañ ciy taxaw ndax nag gis nañu démb ñu amal ab ndaje taskatu xabaar di rek ñaawlu doxalin bi nga xam ne nag gendarmerie nationale ak ñenn ci ñi nga xam ne mooy nguur gi jot nañu ko amal. Te it nag interpellé nañu état bu bees bi, bu ko defee ñu daal di gindeeku rek ci li nga xam ne moo ñeel seen doom yi. Kenn ki faatu, kenn ki réer ba tey furaas daal di xëddeen. Amul dara loo xam ne lu yees am na ci jëmale ci seeni mbir.
Mu nekk lu metti, lu triste, parce que sànq dama doon seetaan benn vidéo boo xamante ni démb ab proche Fulbert def na ko démb. Vraiment, te ko seetaan sa xol yëpp tooy na. Dama seetlu nag man ab yéexantal ci dossier boobu. Parce que man dama mës a gëm, man sama position personnelle la, ça ne concerne personne, que lépp loo xamante ni xewoon na fi dañ ko war a sulliwaat, ñu leeral ko. Parce que bakkan dafa fort. Rawatina ñoo xamante ni ils ont servi la nation. Ñoo xamante ni tey joxe nañ seen bakkan, joxe nañ seen deret, joxe nañ seen lépp ngir réew mi nekk ci stabilité. Parce que ñun Sénégal amuñu, je sais pas, culture am respect ak tirer suñu chapeau pour ces hommes là. Ces hommes là yoo xamante ni tey ñun bu ñu tëddee di nelaw ba yandoor, ñoom ñoo tax, bu ñu nekkee ci jàmm ñoom ñoo tax. Et je pense que ni idem que l'affaire Fulbert ak Didier Badji, idem que d'autres affaires, man pour man ce gouvernement là daf ko war a tijjiwaat. Même il y a des choses yoo xamante ni jugé woon nañu ko bii passé, seen ay mbokk d'accorduñ ci wala kontaanuñu. War nañ ko mën a tijjiwaat. Parce que bakkan dafa fort. Tey ñaata nit lañ fi rey ba tey furaas? Ñaata xale ñoo fi dee ba tey furaas? Li nga xam ne moom la ñu jiiñ tey ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ne dañu faat, du samay wax, ñu bari ñoo wax, parce que boo xoolee seen proche bi ni mu waxee, moom mooy xelam dafa teey. Et il a des interrogations, il a des questionnements sur ce sujet, et ces questionnements méritent d'être ñu am ay réponses. Ni mu ko amee noonu la ko ñeneen amee ci seeni ay doom, amaat ko ci seeni ay doom. Pour man dañu war ko tijjiwaat, leeralaat ko. Su ko defee ñu situer les responsabilités. Ku def, yoon teg la loxo, jox la un châtiment boo xamante ni bu ëllëgee kii nekk ci position muy nguur gu bees gi xam ne suba bu ñu defee lii moo leen ci mën a fekk. Si nag je dis, waxuma ba tey loolu moo am, parce que man du ma accuser nit, mais ñoom nee nañ dañoo am ay interrogation. Ñoom nee nañ liñ leen expliquer doyu leen, liñ leen wax doyu leen, mais nañu tijji enquête. Enquête bi ñu gën ko yaatalaat, nañ ko tijjiwaat. Maître xam na li may wax.
Dinaa ñëw ci moom.
Jugement dinañ ko def des fois ba pare ba tënk ko. Ñoom ne d'accord ñu ci jugement bi, ñu demaat ci yeneen tribunaux ñu jugé waat ko.
Te loolu am nañ ci droit, bien sûr.
Am nañ ci droit, parce que ay ñaari nit lañ ñu am njaboot, am famille, am lépp. Ñoo xamante ne dañu xëy gis ni dañu dem ci anam yoo xamante ne anam bu doy waar. Ñoom moom wax na ba ne fi ñu ne dañ leen fekk ñuy pêcher, moom xelam tey na ñooñu musuñu pêcher foofu. Te ñooñu duñ dem di pêcher foofu. Te ku xam Cap Manuel xam ne du bërëb boo xamante ni c'est tellement violent, les vagues, boo xamante ni nit mën na faa toog sax ak xel mu dal. Man su may romb plage Cap Manuel, sama fit dafay dal. Moo koy romb nii rek, sama fit dafay dal. Lébu bu ragal ndox laa. Donc kon nan la naka nit ñëw toogee foofu di napp ak xel mu dal? Donc c'est des questionnements yoo xamante ni non seulement le Sénégal dina ma ko dama ko dindi, le Sénégalais ou les Sénégalais ou ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokkam, mais seen ay famille soxla nañ des réponses sur ces questionnements. Et je pense que ni yeexal bi nga xam ne moom lañ gis ci gouvernement bi, vraiment ñu bari rafetlu wuñu ko, parce que pour man c'est des sujets yoo xamante dañ ko war a tijjiwaat. Parce que ay chapitre la yoo xamante ne waruñu ko tëj. Te pour ñu avancer ñun dans l'histoire de notre pays, suñu xel dal ci suñu ay gendarmerie, suñu xel dal ci ñu ñuy jiite, suñu xel dal ci ñan ñoo xamante ni ñoo yor suñu kaaraange, il faut que ñu tijjiwaat loolu, ñu leeral ko, ñu situer les responsabilités, ñu mën a avancer.
Mi ngoog, c'est important. Jëwriñ Ndiassé, tristesse dañuy gis ci xar kanamu ñi nga xam ne nag ñooy ay mbokk yi Fulbert Sambou ak Didier Badji. Est-ce que tey waroon nañu agsi fii?
Dëgg dëgg déedéet, dëgg dëgg déedéet. Vraiment tey di mastawu aussi famille bi ak seen njaboot. Surtout bi gën a doy waar sax mooy kenn ci ñoom jabaram dafa mujj misère.
Wàññeeku ndey.
Wàññeeku. Donc dafa metti. Te dee lan moo tax muy gën a metti mooy dee boo xamante ne xamoo cause bi. Dee boobu dafa metti quoi. Kooku doo ko mën a gaaw a digérer quoi. Ba pare mu xew ci dëkk boo xamante ni non simplement que dee bi, dimension disparition bi dafa mystérieux. Ba pare li ñu ci gën a jaaxal nag, fa mu xewee ci biir gendarmerie.
Nga doo am liberté dëgg pour mën ci xuus ni nga ci mën a xuusee quand même. C'est la grande muette lañ koy tuddee, xaw ma, tu vois. Mais fi mu toll nii, normalement ñun en tant que population bi nga xamante ne amuñu benn kii, dañu waroon song journaliste investigateur yi.
Ah, ci yoon.
Ñoom ñoo ñu waroon gindi quoi, en quelque sorte.
Dëgg la de.
Parce que ça me rappelle journaliste boobu, activiste boobu deewoon ci biir ambassade Arabie Saoudite bu Turquie.
C'est ça.
Te dafa demoon ngir renouveler passeport am. Dañ ko wax ni sa passeport jënd na, mu dem di ko jëli, dugg ci biir, gars yi rey ko.
Ci Yàlla.
Dañ ko rey, daggate ko, sotti ko ci acide, seeyal ko. Ba léegi kenn xamul kii mais te vraiment Turquie yi dañ def enquête, enquête, enquête ba justifier yëpp, ba ñi ko commandé, ba accuser roi bi, prince bi. Dëkk yooyu ñoo am état.
Looloo yoon.
Dëgg la de.
Dëkk yooyu ñoo am état. Fa la Américains yi amee problème que roi bi sax quoi, prince bi, prince royal bi nii. Te lenn rek lañ ko kiiwee parce que da doon critiquer état islamique bu Arabie Saoudite sur les droits de l'homme et la démocratie. Tu vois, léegi nag te lii li ci kii dafa bari parce que boo xoolee Fadilou Keita, tëj bi ñu ko tëjoon dafa am relation ak disparition ñaari soldats yi.
Bien sûr.
Parce que kenn ci ñoom, il paraît que garde corps yaayam la woon, xaw ma. Bon, pour waaw, pour man nag, comme Pastef yegsi nañ ci pouvoir bi, am nañu devoir ak obligation ñu leeral loolu.
C'est important.
Tu vois, et puis sax am na yeneen xeetu meurtre yoo xamante ni dañ ko war a leeral. Parce que boo jëlee Mariama Sagna,
Wallaay.
meurtre yooyu.
Mujjul fenn, kenn
Tu vois, yooyu c'est baax na parce que justice bu fekkee ni doxul ci dëkk rek, dëkk boobu pour nga développer ko du yomb quoi. Parce que justice mooy colonne vertébrale u dëkk.
Bien sûr.
Tu vois, donc léeg-léeg population tooñ état, justice taxaw. Mais léeg-léeg tamit état tooñ population bi.
Bien sûr.
Justice dafa war a taxaw. Tu vois, te yooyu gis nañ ni vraiment
Wallaay.
Maanaam justice bi daal doxagul ni mu war a doxee Sénégal quoi. Mi ngi dox nag ci baadoolo yi. Baadoolo moom boo sàccee scooter, baa nga sàcc ginaar, baa nga sàcc kii, baa nga tox yàmba, baa nga kii, ñu jàpp tëj, feesal kaso yi dell.
Dëgg la, dëgg la.
Mais léegi les VIP de délinquants, les bandits de grand chemin, les voyous d'État, ñooñu jusqu'à présent dañuy am capacité di échapper justice. Te loolu corruption la. Corruption la, maanaam tu appliques la loi sur les pauvres, les riches ñoom am nañ toutes les capacités pour échapper à leur crime. Loolu du dëgg, du yoon quoi. Te bokk na tamit li tax ñu indi changement bi, pour que vraiment ñu réformer justice bi, am benn justice bu équitable, bu transparent quoi. Loolu soxla nañ ko trop quoi. Au moins que famille yi daal di mën a dëj seen dëj, ñaanal seen néew, ba pare wëlbatiku dem jàll ci leneen quoi. Parce que su dul loolu rek ñoom duñ mën a jàll ci leneen quoi. Dañ koy jooy jooyu xol. Waaw, loolu la quoi.
Ba tey Bamba, ci coow li nag, gis nañu démb li gën a fës ci seen point de presse di kàddu yi Ismaïla Madior Fall yi nga xam ne yëkkati woon na ko. Mbokk yi, di fàttali rek ni Ismaïla Madior Fall, gannaaw ba ñu ko invité ca 7TV, ca la wax ba duggaale ci mbirum ñeel la Didier Badji ak Fulbert Sambou. Ca noonee sax nag la xam ne ni loolee amnistie bi yóbbaale na ko. Ca noonee nag teguñ ci rek ay simili, ca la def ab post ci Twitter ak it Facebook di xam ne ni daal ab lapsus la, la mu wax rek, gémmiñam daal moo ko trompé, lu génn la ci loo xam ne programme ko woon. Loolu nag jur kawteef ba waral mbokk yi démb bi ñu génnee ñu tekki seen baaraam ne ñoom dañoo war a woo Ismaïla Madior Fall mi déglu ko. Xam naa juridiquement maître dina ci ñëw, mais sorti Ismaïla Madior Fall ba mu jël deewu Fulbert Sambou masaale ko ca amnistie bi.
Bakkan daf fort. Gis nga nit sax bu defee crime, boo ko tegee, boo ko enquêtul, day wax ne maa ko def. Parce que bakkan la Yàlla bindee. Ñu bëri dinañ def ay crime wala ay délit, surtout bakkan. Fooraayu bakkan moo tax dañuy wax ba wax lu ñu warta wax, wala la ñu warul woon wax dañuy wax. Kan moo wax? Ismaïla Madior Fall, c'est pas n'importe qui de. Au moment des faits, c'est pas n'importe qui. Ministre de la justice.
Professeur.
Professeur, ministre des affaires étrangères. Waaye li ma ci gën a ñor mooy yaa nekkoon ministre de la justice.
Reste dolli.
Yaa yoroon yoon ci dëkk bi. Te ku yor yoon ci dëkk bi, li lay ump du bari de. Déedéet. Amul dossier boo xam ne sawaay Day ñëw nii dem ci yow de. Déedéet. Ismaïla, li ko dal mooy peut-être la mu bëggoon nëbb la Yàlla feeñal ci dëgg.